Wax dëgg fa Yàlla, xale yi sax xam nañ ko. Mu génn accuser suñu justice ne justice amul. Wala justice bi du justice. Yow loolu ban leeral lañ ci indi?
Xam nga Fa Aïdara luy problème am, daa fayoon bëgg tàkk. Xam nga jamono ji ku bëgg tàkk rek da ngay dem attaquer président Macky Sall. Ku bëgg ñu wax ci la, ndax président Macky Sall dafa am ay tigresse, am ay gaynde, am ay segg, dégg nga, am ay dem na ba am ay kaña yoo xamante ne dañ lay rogot ci suuf di la ñaf-ñafee. Léegi nag mu ne xaaral ma laal état bi ndax ñii ñu génn. Waaye Fa Aïdara dina dund ba dee dootul kobos. Man nag dama ko tontu parce que nee naa nit ñi bu ñuy jàng wax, yow demal nga jàng tontu.
Loo ko wax?
Nee naa ko Fa Aïdara def nga vidéo, nee nga justice amul. Fa Aïdara def nga vidéo, nee nga jàpp nañu diw, lan lañ ko jàppee lii kese kese kese. Fa Aïdara nee na diw ak diw jàpp nañ ko, nee na moom du wax. Léegi nag ma ne ko su paree na dem defi vidéo ne en tant que koo xam ne dangaa soxla réew, mooy Ousmane Sonko mi ñuy naan pro, le pro, ah Sonko bi naanaa Sonko bi taata, voilà mus ño le pro.
borom Borom barrière ba ca.
Moom Sébikotane, borom barrière ba ca Sébikotane. Léegi moom bu paree, man ma ne ko na def vidéo ne ki nga xam ne da nga soxla réew waroo woote nañ ko dem traîner comme Samuel Doe. Ki nga xam ne dafa soxla réew waroo wax ne génn leen ngeen rayante. Ki nga xam ne dafa soxla réew warul wax ne almet baa ngi. Man dama ko tontu parce que dafa def vidéo, nee na day xas, day classe moom, nee na moom day, ma ne ko na defaat vidéo boobu. Ki nga xam ne dafa soxla réew, ay xale yu ndaw topp ko, jël ay bus di ci sànni ay cocktail molotov ba bay rey ay nit, bu paree na defaat vidéo bi. Ma wax ko tamit na bu paree na xool bu dee réew mi amul woon démocratie. Fa Aïdara def naa Aïdara la sant de, te def naa Sénégal ñii Aïdara ay naar lañ, ah ay shérif lañu, te am na yenn dëkk yu ñu jógee. Kon bu amul woon démocratie, xam nga yaayam mën na am séeréer la. Kon démocratie moo tax ñu dugg ci biir réew mi ba ñuy sëyante, jàmm am ci réew mi. Kon xam nga réew mi am na jàmm. Réew mi bu dul woon lu mu tudd liberté d'expression bu amul woon, Fa Aïdara du toog am ay abonné am, taal TikTok am, nekk ci biir këram di def ay vidéo am. Kon xam nga ne réew mi am na yoon. Réew mi bu amul woon yoon, justice bu amul woon, réew mi bu metti woon. Fa Aïdara, maa ngi nuyu DG Mamour Diallo, DG ONAS, nga xam ne yoonam nekku si nag, parce que tey jii yéen da ngeen di yor seeni télé, mais da ngeen di ut ñu nekk télé bi ku ñu invité ñoo xam. Moom ñu yoroon service commercial bi ONAS, woo nañ ko jox ko publicité, mu publicité ONAS. Fa Aïdara, Coupe d'Afrique yóbbu nañ ko fi nu mu tëti Qatar. Fan la jógee? Ñan la? Ci nguur gi la. Kon moom bu fekkoon réew mi justice amul, da doon war a wax hey ñi ngeen ñun ñi ngeen di jël di ñu yóbbu Coupe d'Afrique, ñun ñi ngeen di jël di ñuy jox publicité nii, jël leen ko ngeen dugal ko ci réew mi, dafa metti. Man loolu laa ko tontu.
Mais Tigresse, tey tontu nga. Man pour man li nga wax yëpp am na solo, mais am na partie boo xam ne da nga jox faa dëgg ci sa biir wax, parce que nee nga liberté d'expression dafa am. Donc je pense que elle est libre de dire ce qu'elle pense.
Mais
donc tey jii nii boo xoolee ci ay commentaires am sax, da ngay gis ni jeunesse bi ñu bëri dañ koy encourager ne ko bien dit, parce que moom dafa jàpp ni
Waaw, parce que parce que jeunesse bi li xam nga jamono ji moo jamono joo xam mooy li ma leen wax, Sénégal mooy dëkk bu nga xam ne dafa neex a juddoo naqaree dee. Sénégal mooy dëkk boo xamante ne Yàlla dafa indi Ousmane Sonko, ànd kook ay bojo bojo, ànd kook fitna, ànd kook musiba, ànd kook cokor jokor boole cokor ñolle yépp, mu ne ko wif ci xale yi. Dégg nga, xale yi déglootuñu kilifa diine. Ba pare lu ma si gën a metti, Fa Aïdara lenn moo ma si metti. Man dama ko ne rek na defaat vidéo, parce que après ñi koy tontu tontu nañ ko. Gaynde Makki ñoom xel mu sell, Seydi Bamba maa ngi koy nuyu, kooku nga xam ne mooy 100 221 taalibi sëñ Modou Kara boobu. Vidéo bu neex la ma defal ci Fa Aïdara. Bu kenn tontuwaat Fa Aïdara, nañ dem Seydi Bamba, maa koy defal promotion, ngeen baal ma. Influence taaliba sëñ Modou Kara boobu, Seydi Bamba 221, lu neex la ko tontu. Dafa def, dafa nekk pas ba pare di ko tontu benn par benn. Kon neex na. Mais moom mii kilifa diine yi, lan la kilifa diine yi di wax? Kilifa diine yi ñuy wax ñu leen di saaga, kilifa diine yi ñuy leen di minimiser, ñuy teg ani Karim Xrum Xaar xuuru xar, ani Akhenaton xaw ma na la tudd, ani kii nu mu tëti gone xaraam boobu noonu, ngeen baal ma, mooy kooku noonu nekk fële Mollah Morgun, ani Tunkara, ñan la ñuy saaga? Kilifa diine yi kan la ñu nekkal? Ousmane Sonko. Kon kilifa diine yi lan la ñuy wax ñu leen di saaga? Seeni njaboot ñoo ne bu ñu waxati, bu ñu waxati, nañu waxante dëgg. Kon Fa Aïdara am na li mu war a def, na dem xooli moroomam yooyu. Mu dem yor na ay 2 millions de abonnés, bu ci yoree war na mën a nekk gone goo xam ne tey jii gis naa influenceur ak kii animateur yeeg ñi nga xamante ne mii si la influenceur ñuy dem uti ay liggéey, di uti ay contrat. Gone gu xonk cur la, na bàyyi politique bi, langue politique bi ku ci nekk ñun ñi nga xamante ne dégg nañu lu ne, bu fi nekkee di wax ci nguur gi nag dina dégg loo xamante ne xajul ci
Je pense que dama bëgg a def benn analyse rek bu ndaw ci li nga xam ni moom la faa wax. Man je suis apolitique, comme ni ma ko waxee, d'accord ma ci li kii wax, ci li kii wax, juste que sama xel rek laa yor di xalaat. Tey boo xoolee faa li mu wax, peut-être dafa jàpp ni jamono bi ku wax yoon dal sa kaw, kenn amatul droit wax, alors que liberté d'expression dafa am. Loolu mën nañ ko ko nangul parce que gis nañu ay exemple.
Ñoo xam ne tey jii nii ñu ngi ci kaso bi.
Cité ma kon.
Nit Dof.
Nit Dof lu mu wax?
Ba mu waxee après génn na sax jégalu.
Ji génn jégalu.
Ci ñëwaat génn na jégalu.
Tamit ba effacé wu ko ci page am. Nit Dof bi mu génnee lu mu wax moo gën a garaaw.
Mais génn na jégalu.
Képp kuñ fi tëj, da ngaa manifester, da ngaa wax lu ñaaw, da ngaa saaga sëriñ yi, ñu tëj la ah.
Mais je préfère.
Est-ce que liberté d'expression boobu ñuy wax, est-ce que am na?
Moom la, moom moo tax nag. moo tax faaw ak keneen ku nekk def.
Ndax est-ce que am na? Su amul woon doo toog nii. Su amul woon doo toog ñu jàkkaarloo.
Est-ce que faa amul Mais est-ce que faa amu ci droit?
Non, maanaam.
Fa déggoo ma de.
Non, maanaam Xam nga tout le temps dañuy faral di naan influenceur warul far, animatrice bi warul far, journaliste bi warul far, wala même bu faree waru koo fësal. Mais est-ce que ñëpp la ko Yàlla may? Am ñoo xam ne suñu bëggee dañuy wane.
Kon da ngay kon da ngay génn ci cadre boobu.
Donc nit da nga koy
Boo xamee ne yow da ngay far ba da ngay wone, nga jël benn liggéey boo xamante ne métier boo xam ne métier bii da ngaa war a tëddee njaaxaanaay, génn ci ba mu set wecc.
Mais faa waxul ba faa ba tey waxul bàyyi leen Sonko, waxul Sonko, waxul Macky, tudd ci benn politicien, juste que dafa wax ni liberté d'expression amatul.
Boo ci génn Waa léegi moom faa liberté d'expression bu amul woon, moom du toog ci télé yi, téléphone télé yi di wax fu ko neex.
Léegi la moo tax mu wax yéen ngeen tontu ko parce que liberté d'expression amatul.
Non, Parce que man xam nga bu leen jox fii faa di yàggal sama émission di ma ko joxal benn importance ci man, parce que man lenn rek laa ko tontu. Su paree wax na li nga xam ne mooy ci état bi li ñuy wax, su paree na dem waxi li ci opposant yi li ñuy def. Man loolu rek laa ko wax, puisque moom dafa yor téléphone am, dafa yor ay followers am, mu yor di wax di yeete. Kon bu waxee côté bii ba pare na dem yedd côté bee. Man tout court man loolu rek laa ko wax, mais du ma ko jox importance boo xam ne du ma ko kii.
Waaw, loolu mën nañ la ko nangul. Loolu mën nañ
Man loolu donc déglu leen sama vidéo, ngeen dem sama compte La Tigresse, dama ko ne su paree na dem defaat beneen vidéo ñaawtee fii fi xew mu ne du yoon.
Mais d'accord nga ni kenn mënu ko critiquer ci li mu wax.
Ndax kenn mënu ko critiquer ci lu mu wax? Ah si, mën naa ko si critiquer di benn côté. Moom nee na sëriñ yi lu tax du ñu wax.
Non, dafa bëgg a wax ni que sëriñ yi ñu génn ñaan jàmm parce que da ngay gis ni tey. Dëkk bi dëkk bi am na fu muy toll.
Waaw, sëriñ yi nan la ñuy ñaanee jàmm? Sëy Maam Ñas bi nga xam ne dafa nekkoon fee jour boobu dafa daw yaram en tant que kilifa daxa maa ngi taxaw di wax, mais su ma waxee xam naa dinañ ma saaga. Sëñ Mourtaxa mi nga xamante ne tabaarakalla macha Allah, ah lan lañ ko fiy wax? Sëñ Mbay Sy Mansour mi nga xamante ne Yàlla na ko Yàlla may tan, mi ngi tëdd ci France, du ne lay dégg. Yéen tamit nañu waxante dëgg. Ñooñu noonu ban camp la ñu nekk? Ban camp la ñu nekk? Ñu ne ñoom dañoo faral Ousmane Sonko. Kon Ousmane Sonko lépp lu ko yàqal ak lépp loo xamante ne nekk na ci moom xam ne yàqal na ko, jeunesse bi ko topp la te tegu leen wax leen li ngeen. Ousmane Sonko jeunesse bi mosul def lu ñaaw ba mu toog ne leen bu santuma leen lii, mosul am.
D'après yow jeunesse bi li ñuy def dafa ñaaw.
Dafa ñaaw, duma ko def. Dama leen di wax ci Internet laa nekk, ñu may seetaan.
Lan moo tax ñu koy def?
Man ñii ma nga xamante ne La Tigresse, président Macky Sall moo ma ñor, moom rek laa bëgg. Tey balaa ngeen xam ne man réew mi ma gën a ñor, man président Macky Sall génn nii ñu ne kaay leen ngeen jël ay bant, waxuma la ay jaasi ay kii de, kaay leen jël bant ngeen dem di dóorante, damay delluwaat sama biir kër tëddu. Du ma xeexal benn président, du ma xeexal benn ministre. Li sama man nag politicienne la, influenceuse la, tiktokeuse la, ma faral président Macky Sall.
Lan nga gis ci moom ba ànd ak moom?
Laa ilaha illallah, du jeex.
Bëgg naa nga may ma ci tuuti rek.
Sall ngaari lamtoor.
Ma xool ba xam Conviction la ko toppee. Wala moom li xale yi naan yow rek laay topp. Da ko topp noonu rek.
Sall ngaari Lamtooro buuru Gede, ki nga xamante ne dama ko topp ba topp neexee. Ki nga xamante ne moo indi Sénégal de zéro yóbbu ko ba 100. Ki nga xamante ne moo ñu jox li nga xamante ne mosuñu koo am. Ki nga xamante ne daa tëdd di rêver Sénégal, li nga xam ne nekk bitim réew ñu ne mënta nekk, mu ne c'est possible, war na mën a nekk. De un, bi mu ñëwee xàllal ñu teer bi muy dox, ngay dem fu mu la neexee tëdd clim di la laal. De deux, mu jël BRT bi nga xamante ne ndeysaan li may wax grosse tête esprit vide, kii nu mu tëddi bourse familiale suñu paa yi, képp ku liggéeyaloon mosoo woon xalaat sax retraite di nga ko am bay fayeeku, mu leen di fay. Loolu rek ma ci gën a neex. Président Macky Sall dafa defar Sénégal ba nga xamante ne man loolu laa gis ci moom. Te 2010 li ma gën a gis ci moom, li bi mu wàccee ci village yi